Ngeen ñëw fecc, ñu tasaare.
Événement niveau bi, événement national bi.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi àndoon ak ki nga xamante ne nii mooy ji. Voilà, ci kanam tuuti aussi balance dina am Youssou Ndour ci kanam tuuti. Ba tey ñoo ngi Dakar Arena. Voilà.
Ah, ñun loolu wóor ñu ndax fi dañ fi jaay ticket.
Voilà, mu ngi noonu. Ma xool nu may jëlee ki nga xamante ne Abba No Stress. Voilà, ma xool nu ñuy jëlee ki nga xamante ne ni mooy Abba No Stress ngir mu xool leen ci. Salaamaaleykum Aba.
Fii tamit.
Yaa ngi si jàmm?
Ak kan moom rek nga fàtte? Ak kan? Amul keneen ah.
Aba.
Waaw.
Gës.
Eh, pressé. Non, non.
Aba, nous sommes en direct.
Ah, mais ñaar la de, dafa am pressé am.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax. Waaye naka ah Sénégal? Ah, yaa ngi Sénégal ba tey, bàyyi ko ay ci noonu baax na. Salaamaaleykum. Nga ni lan nga ma doon laaj jaari? Non, c'est excellent. Innovation bi moom, yaakaar naa ni moom mooy innovation Grand Bal bi ren. Chaque année Youssou ak li muy def, mais ren innovation bi dafa mag. Parce que li tax mu mag mooy dafa xalaat ñi nga xam ni ñooy ñëw, parce que biñ ñëwee Dakar Arena, ñu bari da nga gis ñu ne oh, dañuy nekk en retard wala dafa sori wala nangam. Donc bu xalaatee lii, moo lay wan ni artiste bi xalaatati na loolu. Du daaw, daaw géej la. Waaw, booy nettali nit te mu taxaw dàq laa Booy nettali nit te mu taxaw dàq laa nettali, bàyyi ko mu nettali boppam.
Ñaari son.
Daaw ambiance beeg yëpp moo tax bi ma ñëwee ma fekk Youssou di tàggatoo. Ren nag loolu bu ñu bàyyee xel mooy ñun ñëpp la bàyyi xel et vraiment li am na solo. Xam naa bu ma yeewoo rek ay 8 heures yooyu, xaw ma nag ban heure ngay ñëw, mais heure boo ñëwee fi nga may fekk.
Macha Allah. Tey jii Youssou Ndour di tëgg, mu des 2 jours ñu ne sold out, nan nga gisee loolu?
Mais loolu du ñëgguleet. Ah, Youssou Ndour, yaakaar naa ni France sax boo ko fa toppee, bu defee salle yi gën a mag muy ay Bercy ak yooyu, 3 fan ak 4 dañuy wër billet yi fu nekk sold out. Loolu kenn du ne guleet ak Youssou Madjiguène Ndour, miin nañ ko ci moom. Parce que tamit na mu toll rek noonu lay defee événement am, na mu toll noonu lay jaay ay billets, na mu toll bu wootee noonu la ko nit ñi di wuysee. Donc loolu moom xaw ma kan lay bett, mais yow doomam ak man doomam, loolu du ñu bett parce que miis nañ loolu.
Mais li ma jaaxal mooy yaa ngi woon temps.
Ah, Youssou bu soxlaa, xam nga DJ Boubs mu daan wax. Suñu directeur, suñu mag moo naan wax jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daanu. Donc bu ñu nekkee Tanger, équipe nationale nekk fa, waaye Youssou bu soxlaa sa waay foo nekk la ne kaay da ngay ñëw. Donc vraiment moo ñu indiwaat, mais équipe nationale day jouer suba. Xoolal Yàlla li muy def, Youssou woote Grand Bal, équipe nationale jouer, mu bàyyiwaat xel askan wi, bàyyiwaat xel askan wi, xam ni moom day ñëw seetaanandoo match bi ak askan wi. Ñu woote ànd ak Orange, ah, mu maye fi fan zone boo xam ni ñëpp fii la ñuy ñëw seetaan seen match ba pare. Jaari loo xamul mooy fi dafa am ay vestiaire yoo xam ni tey booy ñëw solal sa maillot, boo paree nga dugg ci vestiaire yi nga solu, boo paree waa Cosmakeup ñu ngi ne la bul xalaat xiif wala dara, ndékki da ngay lekk, da ngay naan, yëpp a ngi fi, lépp am na fi, lekk ak naan ak lépp am na fi. Am na ñoo xam te dañuy bëgg ma wax ñoom rek a fi nekk, mais ñoom rek nekkuñu fi. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fi te lekk ak naan la ñuy jaay. Donc fii lépp am na fi, manqué wul dara. Tey lépp a ngi fii, donc soxlawul nit di amee benn stress: su ma demee fu may lekkee, su ma demee fu may solo, fu may maquillé woo. Nañ ñëw heure bu leen neexee, nañ ñëw, du ñu jooy dara, du ñu manqué dara, du ñu toog ba ni ana lii wala ana lii, lépp am na fi, waaw.
Mais ban woy nga bëgg Youssou woyal la ko?
Man bëgg naa liggéey, man dama bëgg liggéey. Waaw, man dama bëgg liggéey parce que dafa, waaw, man dama bëgg liggéey. Donc man way liggéey, waaw, man damay bëgg Youssou heure bu koy way, man moo sama way ci ay way Youssou. Liggéey teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Damaa ñam ambulant, ñam maquette man, ñam lépp, moo tax liggéey du ma ko fooyee, liggéey rek.
Macha Allah. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi ci àndandoo ak ki nga xamante ne nii mooy Aba. Léegi nag dañuy essayer dugg si biir rek, xoolal leen li nga xamante ne nii moom moo am ci biir avant ki nga xamante ne nii mooy Youssou Ndour di ñëw pour def li nga xamante ne moom mooy balance am. Waaw, moo tax ñuy dugg si biir, xoolal leen ambiance bi nga xam ne am si biir, les préparations et tout. Comme ni leen ko Aba waxee, fii à tout demain mën nga ñëw, am na foo xam ne mën nga fa solo, mu am da ngay lekk ba suur. Voilà, maquillage bi c'est gratuit, mën nga seetaan match et tout, yaa tout daal. Loolu conseil bi ñu leen di jox mooy.
Yàgg mu duggaat nii ma génnee nii. Pare salle bi connexion bi normal quoi. Salle boo fa duggee connexion bi du normal. Xool teel ma ni ma dugg xool jaay ah micro bi yow la
Jarul fay.
Fay na kay, fay na ko.
Chaque année Youssou ak li muy def, mais ren innovation bi dafa mag, parce que li tax mu mag mooy dafa xalaat ñi nga xam ni ñooy ñëw, parce que biñ ñëwee Dakar Arena, ñu bari da nga gis ñu ne oh, dañuy nekk en retard wala dafa sori wala nangam. Donc bu xalaatee lii moo lay wan ni artiste bi xalaatati na loolu. Du daaw, daaw géej la. Waaw, booy nettali nit te mu taxaw dàq laa Booy nettali nit te mu taxaw dàq laa nettali, bàyyi ko mu nettali boppam.
Ñaari son.
Daaw ambiance beeg yëpp moo tax bi ma ñëwee ma fekk Youssou di tàggatoo. Ren nag loolu bu ñu bàyyee xel mooy ñun ñëpp la bàyyi xel et vraiment li am na solo. Xam naa bu ma yeewoo rek ay 8 heures yooyu, xaw ma nag ban heure ngay ñëw, mais heure boo ñëwee fi nga may fekk.
Macha Allah. Tey jii Youssou Ndour di tëgg, mu des 2 jours ñu ne sold out, nan nga gisee loolu?
Mais loolu du ñëgguleet. Ah, Youssou Ndour, yaakaar naa ni France sax boo ko fa toppee, bu defee salle yi gën a mag muy ay Bercy ak yooyu, 3 fan ak ñeent dañuy wër billet yi fu nekk sold out. Loolu kenn du ne guleet ak Youssou Madjiguène Ndour, miin nañ ko ci moom. Parce que tamit na mu toll rek noonu lay defee événement am, na mu toll noonu lay jaay ay billets, na mu toll bu wootee noonu la ko nit ñi di wuysee. Donc loolu moom xaw ma kan lay bett, mais yow doomam ak man doomam, loolu du ñu bett parce que mis nañ loolu.
Mais li ma jaaxal mooy yaa ngi woon Tanger.
Ah, Youssou bu soxlaa, xam nga DJ Boubs mu daan wax. Suñu directeur, suñu mag moo naan wax jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daanu. Donc bu ñu nekkee Tanger, équipe nationale nekk fa, waaye Youssou bu soxlaa sa waay foo nekk la ne kaay da ngay ñëw. Donc vraiment moo ñu indiwaat, mais équipe nationale day jouer suba. Xoolal Yàlla li muy def, Youssou woote grand bal, équipe nationale jouer, mu bàyyiwaat xel askan wi, bàyyiwaat xel askan wi, xam ni moom day ñëw seetaanandoo match bi ak askan wi. Ñu woote ànd ak Orange, ah, mu maye fi fan zone boo xam ni ñëpp fii la ñuy ñëw seetaan seen match ba pare. Jaari loo xamul mooy fi dafa am ay vestiaire yoo xam ni tey booy ñëw solal sa maillot, boo paree nga dugg ci vestiaire yi nga solu, boo paree waa Cosmakeup ñu ngi ne la bul xalaat xiif wala dara, ndékki da ngay lekk, da ngay naan, yëpp a ngi fi, lépp am na fi.
Lekk ak naan ak lépp am na fi. Am na ñoo xam te dañuy bëgg ma wax ñoom rek a fi nekk, mais ñoom rek nekkuñu fi. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fi te lekk ak naan la ñuy jaay. Donc fii lépp am na fi, manqué wul dara. Tey lépp a ngi fii, donc soxlawul nit di am benn stress: su ma demee fu may lekkee, su ma demee fu may solo, fu may maquillé woo. Nañ ñëw heure bu leen neexee, nañ ñëw, du ñu jooy dara, du ñu manqué dara, du ñu toog ba ni ana lii wala ana lii, lépp am na fi, waaw.
Mais ban woy nga bëgg Youssou woyal la ko?
Man bëgg naa liggéey, man dama bëgg liggéey. Waaw, man dama bëgg liggéey parce que dafa, waaw, man dama bëgg liggéey. Donc man way liggéey, waaw, man damay bëgg Youssou heure bu koy way, man mooy sama way ci ay way Youssou. Liggéey teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Damaa ñam ambulant, ñam maquette man, ñam lépp, moo tax liggéey du ma ko fooyee, liggéey rek.
Macha Allah.
Man mii maa xam. Yàlla li muy def, Youssou woote grand bal, équipe nationale.
Voilà.
Beneen agriculture laa lijjanti si sëriñ mu ne ma xaaral ma wax ak mag yi. Dinaa ko am.
Da ngaa jàpp ne doo wax, da ngaa jàpp ci kanam.